Yegsil, kenn tëju ko. Yow moom baara yóbbu na sa fit di.
Baara mooy son. Waaye Kumba, yow mi nit nga.
Ba Alima, lu xew?
Yow nooy téye bunt bi di ko kërëng rëngi nii di sone nii rek pour lan la?
Waa damaa jàngi woon wàcc, loo bëgg?
Yow foo jóge sax ak koo àndaloon?
École laa demoon di ànduma kenn. Waa taa Alima, man tey santiru ma la de, yaay boo la moo xew?
Ah, jar yaa yooyu laajte ka. Sa baay day ko menacé.
Dégg nga, dégg
Ah, lii lay mën a doon kay. Xam nga nag peer moom ay monotam dafa saf saf.
dégg.
Mais adjudant Top, ma femme t'a informé, il y a des problèmes dans cette maison.
Ouais. Te kenn waralu ko dul femme bi nga xam ne moom la libéré ba pare nga mu nekk fii sa kër.
Adjudant Top, fii du commissariat bi, fii c'est chez moi, sama kër la.
Ok.
Mënoon nga xaar ba ma ñëw suma bureau ñu door a waxtaan ci loolu.
Yow kañ nga gëj a dox ñëw toog sama kaw lal bii?
Ba na fi ngay wax.
Ah, yaa fa yegg. Yow nga xamante ne biir bëre ci néegu na fi laa la daan dégg.
Kooku ma
Mais fan yii moom gis naa ni moom mooy loolu.
man na fi jotewuñ dara nag, franchement. Dañoo réeroo ci ay kàddu rek parce que da doon expliquer affaire u Kaja, ma ne ko maandul ci samay mbir. Si loolu lañ jotee. Après nag par la suite mu xëy xëy rek di ma romb nii gauche droite, man tam ma koy seetaan rek, mais amul dara loo xamante ne jot nañ ko man ak moom.
Mari,